Jërë ngeen jëf. L'Observateur xëy na sol mayo, takki godaasam, yéegal ay baam ba roof ci protège ci biyam, xëy di football ak entraîneur bu équipe nationale bu football bu Sénégal. Ci gàttal, Aliou Cissé moo amee xët mu njëkk L'Observateur. La mu fa wax yépp, yéenekaay bi mi ngi ko jëlee ci waxtaan yu mu séq ak Medi 1 TV, di télévision bu fekk baax ca Maroc. Fa la waxee moom Aliou Cissé ne bu ne li ñu koy critiquer métti yu ko, wax na lu amul, ndax nit kese la, rawatina ay critique yoo xam ne ñi ko koy def teguñu ko fenn. Waaye nag moom Aliou Cissé loolee mënu koo jaxase. Leeral na fayit bilan bi jëm ci préparation gaynde yi. La Sénégal nañu moom Aliou Cissé, entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal, moo ngi soog a gis yoon wi. Démb ci match amical di jongante xarito bu Sénégal doon amal ak Corée du Sud, Sénégal moo ko gagné 2 bal ci 0. Moussa Konaté moo fa dugal benn penalty. Pape Alioune Ndiaye di passe benn joueur bu Corée du Sud di ko défense ba far dugal bal bi ci ay camp, mu doon 2-0. Vox Populi nañu ndam loolee Sénégal am démb ci kaw Corée du Sud mooy ndam li njëkk yi Aliou Cissé ak i gayndeem am ci atum 2018 gi, ndax yeneen match yi ñu fi jot a football yépp ci ay défaite ak i match nul ci la mujj. Stade yéen kay nañu équipe baa ngi soog a wane lu gën a dal am xel nag. Record yéen kay mel na ku naan ko fi ñu nekk nii moom wësin rek baa dem tool, wuré wa dem na këng, waxi mag dem dañ taali, léegi moom Russie rek. Journal bi nañu équipe bi àllarba ji ca la yegg ca Kaloga ga ci Russie, fa ñu war a dal ca ëllëg sa di alxames ñu amal fa seen entraînement bu njëkk. Stade yéen kay jëlaat kàddu gi xamal ñu ne muy gaynde di officiel yi tey ji ci la ñu yegg ci Russie. Nee nañu sax ñoom ñëpp bu ñuy wàcc ci Russie yëre olof la ñu fay wàccee. Nañu wàcc football bi te war ci politique bi. Soleil national xamal nañu ne projet modification code électoral bi tey ji la ñu ko yóbbu Assemblée nationale, waaye ñi ko seq mu di pouvoir bi, di opposition bi, di société civile gi am na ak déggoo gu am solo gu ñu déggoo ci juróom-ñaari poñ. La Sénégal nañu loi parrainage bi dafay delluwaat Assemblée nationale. Yokku nañu ca ne képp ku parrainé ñaari nit ba lu ko ëpp, bu ñu la jàppee kaso nga jëm. Le Quotidien nañu xollar ñi gi ñuy def ci code électoral bi, Macky Sall yàggalu ko fenn, urgence la ko yóbbu ci Assemblée nationale. Suba ci àllarba ji la fay dem. Caution bi candidat bi war a joxe mi ngi toll léegi ci 30 million. Candidat bu ci joxewul caution 30 million doo mën a bokk ci présidentielle 2019 yi. Présidentielle 2019 yooyu ak Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, ak ni mu ci génnee Karim Wade ci kawe kàddu, journal La Tribune nee nañu opposition bi ñaawlu nañu ko ba fa ñaawlu yam. Mu di waa Front patriotique défense république nee nañu ministre de la Justice di garde des Sceaux wax ji mu wax ci mbiri Karim Wade du waxi kilifa, irresponsable. Fant siroog tibbantey tànk gi gaay yi ci nguur gi nekkee mu di mouvance présidentielle yi, ndax teraangay bopp sa bopp di guerre de positionnement. Enquête dina kay nee nañu mooy jur jàng ci sonal APR. Ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique dem sax ba di ñu xamal ci journal Enquête ne coow yu sew sewaan yooyu bu ñu ko lijjantiwul, bu ñu demee ba yegg ci wote présidentielle yi 2019 yi, mooy li nar a gën a jural ay jafe-jafe nguur gi fi nekk. Te li ci gën a yéeme moo di foo déggee jëfi manquant ci camp présidentiel bi, dégg ca ñu cay tuumal kilifa gu mag ci ñoom. Démission bu ministre Mame Mbaye Niang, Enquête dina kay nañu aslëf la rek ci ñaaxo ñaaxo yu gouvernement bu Boun Abdallah Dionne di dund ci jamono juñ naan 8 weer moo des suñu diggante ak wotey présidentielle yi 2019 yi. Walf Fadjri nañu góom baa ngi wunne ci biir APR. Yéenekaay bi dem ci sax ba di ñu leeralal li tax président Macky Sall ragal nit ku bokk ci moom ba noppi di démissionné. Bu weesoo Mame Mbaye Niang mi bàyyi bërki démb ñu di ko tëyee, Walf Fadjri nee nañu Youssou Touré ab takk la ci, kenn amagul takk bu wér ci kañ la ñuy wari. Waaye La Cloche nee nañu korite green gi korite la gu nar a doy war ci réew mi, ndax réew mu miti te wow, nit ñi sonaluñu seen bopp ci waajal korite gi, jaaykat yi it gisuñu ko jënd, ñoo ngi toog rekk di dunde yaakaar.